Bay Laay woon makiinu leer ak sa niiru ba ngay ca.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi jaar mbokk jullit ñëpp, di ndokkalit ummal islam bi ci gan gu tedd goo xam ne ñu ngi koy xaarandi, muy gan goo xam ni bu lay seet si dala indil ay yiw, waaye buy dellu ci ganala gan koy ganale daf lay raxasal say tilim tilim ak i bakkaar, waaye bàyyi li fa xéewal nag. Gan googu nag mooy Cheikh Ramadan al Mubarak. Xam ngeen ni seen xarit, seen soppi Seydina Issa Laye Ndoye moo leen koy amal fii ci Infos Rewmi, ci émission Ahlullahi, muy émission boo xam ni dafa ko jóg ci wàllub laayeen, waaye nag muy émission boo xam ni lépp lu aju ci lislaam daf koy waxtaan ak yéen. Waxtaanu tey ji nag muy suñu première émission, ñu ngi koy waxtaane ci dëgmalu koor. Koor dañu baaxoo nag ci réew bu toll Sénégal, boroom xam-xam yépp ba ñu jàngul sax jàpp nañ ñu ustaas yépp dañuy baaxoo rek boo nee koor ñu indi aaya ba ibbee ko ci bismillahi rahmaani rahim, kaddu Yàlla bu tedd boobu: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquna. Loolu baaxoo nañ ko ñëpp di ko dégg ay junni junni at, kenn du ci doyal, ndax xam nga kalaamullahi almutaabad bi tilawatihi moo tax, ndax kaddu Yàlla, Yàlla may na xeet yonent Yàlla Muhammad, jàng biñ koy jàngaat dañ ci am ay yiw. Kon mu ngi noonu. Kon nag ci kaddu Yàlla boobu nga xam ne moo waral, bu fekkee dañ wax koor luqatan al imsaak, bu dee la nga xam ne mooy shar'an, mooy lépp loo xam ne nit ki da koy def, maanaam al imsaak an shahwatal batnayni wal farji. Kon su ko defee ñaari bànneex yooyu nga xam ne dafa aju ci biir, muy lekk ak naan ak yu demee aju yi ko noonu, wal farji muy pëy ba ak lu xeetoog ci muxaddamatul jimaa yépp, da nga koy daal di sori, muy luy jëm ci wàllu yoonu buntub sëy. Kon nag koor bil kitaab yi, xam ne ni aaya bi ma wax moom la tënku: wa bi sunnati buniyal islam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqamu salaat, itaaw zakat wa sawmu ramadan. Ñëw muy weeru koor. Baatu ramadan, ku ne xam ne ni borom xam-xam yi tas nañ ko ci baabul ijtihaad, ni boo xoolee arafu raaba mooy tolloog rahmatun, yërmande la, mim bi di maxfiratun, daa un bi di diyaa un leer, alif bi di lutf muy allahu latifun bi ibaadihi muy ñëwente, nuun bi nag muy nuurun muy leer. Kon loolu it borom xam-xam yi jeytu nañ ko ci wàllu baatu ramadan. Soo demee ci borom xam-xam yi dañ ne summiya ramadan li annahu yarmudu zunubu jamian, ndax dafa nekk loo xam ne dafay laq bàkkaar yi ba mu doon ak dóom. Te xam ngeen ak dóom ci misaal, boo xoolee ku jigéen ko bu boyalee def ci ànd ba xal ya day mujj nekk dóom. Dóom boobu nag xam ngeen mooy bàkkaar yoo xam ne dafay ruus. Waaye nag man Seydina Issa tey waxtaan bi ma leen indil ci koor, du ma jël aay bépp wane ni moo waral ñu faratal ko, waaye nag maa ngi koy ubbee ci araf bu jiitu bi, muy araf bi nañu waxtaane rek, yaa bi. Yàlla subhanahu wa taala, yaa bi nga xam ni moom la ubbee, xarfu yaa bi nga xam ni moom la ubbee aaya bi ngir wax ak ñun, jàngal tey li ma lay wax. Yàlla saa yu utiliser yaa bi jëmale ko ci jullit ñi, dafay am deux options. Benn bi dafay dem ci tere, beneen bi dem ci wàllu digal. Yàlla fu mu utiliser baatu yaa bi di ko wax ak jullit ñi, en général dafay dem ak ñoom ci wàllu tere wala digle. Diggante tere ak digle daal, li si ëpp mooy tax yaa bi daal di ñëw. Yaa bi nga xam ne nag moo ñëw tey, moom la ñuy waxtaane, ban xeetu yaa la ak lan moo tax yaa bi suñu borom di ko utiliser suy wax ak xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wala buy wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa bi ci borom xam-xam yi ñaari façon la. Ñaari façon yooyu nag, appellation bi nga xam ne rek moom la Yàlla ubbee ci araf bi war na mën a tax képp ko jullit nga topp ndigal bi toppin bu rafet. Waaye doo yem ci toppin bu rafet, mais nag nga am li nga xam ne mooy ixtiraam, orma. Ndax boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ni alxuraan min baqara ila naas, suñu borom dafa dogal ci ndogalam Mbooleem yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, ni ko suñu borom oowee, soo jàngee Alxuraan, amul fenn fu Yàlla waxee yaa Muhammad, amul ci Alxuraan. Ku ko gisit, ñëwal ñu sekk table, insha Allahu taala. Yàlla suñu borom, xeetu yonent Yàlla Muhammad tamit ormal na leen, ormal leen ak respecté leen. Moo tax saa yu daan wax ak ñoom rek, dafa am cër goo xam ne daf leen ko daan jox ba mu mat sëkk ak barke. Moo tax gis nga, dañu wax ni soo jàngoon xutba Sidina Limaamu Laay Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam, dafa am benn paragraphe boo xam ne moom la def. Dafa ne: "Alhamdulillahi lazi xalaqa al xalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammad." Sant ñenn Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yépp, waaye bi mu leen bindee nag, wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammad, mu tànn ci yonent yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa jaalahu, mu def ko akrama rusuli, muy gën jaa tedd ci mbindeef yi, wa xayral alamin, te muy gën ci mbindeef, wa jaala ummatuhu akrama umami. Maam Baay Laay nee na mu jël xeetam, xeet yonent Yàlla Muhammad, def ko muy gën ji xeet. Waaw, kon léegi nag loolu parabole la, junj la, te c'est normal, parce que ku am garaatu yonent buy wax day waxee ci jawaamil kalim. Borom xam-xam yi ñoom ñoo war dugg baabu ijtihaad pour déchiffrer ak décortiquer kàddu ko tedd kooku. Ibrahima, ma lay wax ni yaa bi nga xam ne moom laa signalé sànq te ñu zoom ko, yaa boobu dafa am ñaari contexte ci grammaire. Appellation la, loolu lañu wax ni daawul karaama ak ni daawul alaama. Dafa am ni daawul karaama. Ni daawul karaama, yonent Yàlla Muhammad rek lañ ko defal ci yonent yi, ak xeetu yonent Yàlla Muhammad dañ leen ko jagleel ñoom. Lan mooy ni daawul karaama? Mooy oote boo xam ne par respect la, oote boo xam ne par orme la, oote boo xam ne jox nga nit ki wàccuwaayam, oote boo xam ne jox nga nit ki nga xam te ne mooy doyam. Man Seydina Issa, murit, tijaan, xaadir, ñaseen, ba ci église ba, ba ku mu mënti doon, soo seetloo dañ naan kii prêtre la. Mais su fekkoon da nga génneel carte d'identité am, soo seetloo turam dëgg-dëgg ba nga xam ne moom lañ tëfli ci nopp ba, du nekk prêtre. Dañ naan kii sëriñ la, kii sang la, kii yaaram la. Mais ay appellation la yoo xam ne nit ki ci jikkoom ak ci doxalinam ak may bi ko Yàlla may ak teraanga ji ko Yàlla defal moo tax ñu koy oowee noonu. Léeg-léeg Ibrahima, ma ànd ak yow ñu war dem si njabootu Baay Ñas, mais soo àggee ba ka nga xam ne moom mooy sa wasila, turam dëgg-dëgg di nga am kersa pour jaar ci. Da ngay ñëw ba ci man nga ne ma kii de mooy seex bi wala moom mooy muxaddam bi, mais baatu muxaddam nekkul ci at ci carte d'identité. Loolu appellation yooyu, maanaam oote yooyu nga xam ne moom la ñu oowee ñu mel noonu, loolu mooy oote bi li nga xam ne rek moom mooy cër, mooy teraanga. Loolu suñu borom moom la ubbee aaya bi nga xam ne mooy wax ci koor, nga xam ni ñun bañ juddoo ba tey nekk ci li nga xam ne mooy jàng ak njàngale, di góorgóorlu, suñuy waajur yi fi jaaroon, mag ñi ñëpp, ustaas yëpp dañuy ñëw recommencé yaa ayyuhal lazina amanu nangam ak nangam. Comme lu mel ni tey yaa boobu moom lañu fas yéene waxtaane. Léegi nag paragraphe bu njëkk bi nee naa la loolu mooy nidaawul karaama. Léegi nga xool nan lañ ko mën a joxee ay argument. Aadama mi nga xam ne mooy Abul Bashar sax, suñu borom ba muy wax ak moom dana ko yaa Aadama. Turu Aadama directement la Yàlla wax ak moom directement. Yaa Aadama, yow Aadama, uskun anta wa zawjukal janna, dëkkal, dëkkal, yow na nga dëkkal sa bopp ak ka nga xam ne mooy sa soxna. Kon Aadama sax, donte ci moom la ñëpp a bàyyi koo sax, Yàlla ba mu koy oo directement nidaawul alaama, maanaam woote ci mandarga identification directement la ko woowee. Nuux nga xam ne mooy Abul Bashar seeni, soo demee ci taarix, moom it directement turam noonu lañ ko oowee. Te boo xoolee Nuux, xeet bu yaatu la boo xam ne gudd fan, waaye nga xool ka nga xam ne mooy Ibrahima, nga xam ne mooy sa turandoo, moom it ku baax la. Moom mooy Ibrahima, moo tax ñu naan Ibrahima xalilullahi, soppeeb Yàlla. Même Yàlla lu mu doon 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 xaritam, saa yu wax ak moom ci Alxuraan directement ci turam ba identification ba nga xam ne moom lañ ko tuddee woon, moom la suñu borom di oowee Ibrahima. Dama koy wax yaa Ibrahima qad sadaqta ru'ya inna kazalika najzil muhsinina. Moussa mi nga xam ne mooy kalimullahi, Moussa nga xam ne jàkkaarloo nag suñu borom wax ak moom sax, turam ba nga xam ne moom lañ tëfli woon, turam boobu ci boppam moom lañ koy woowee yaa Moussa. Gis nga, waaw, wa kallama Allahu Moussa takliman. Yonent Yàlla Isaa mi sama turandoo mi nga xam ne borom moom ñi, te ñi ma la wax nii, daanaka Ibrahima ak Moussa, Isaa dañu bokk ci ulul azmi, mooy les cinq prophètes yi nga xam ne ñoo gën a nekk ñu ëpp ay may ak daraja. Isaa xoolal, wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan. Yaa Isaa a anta qulta linnaasi. Même Yàlla bi muy wax ak moom ci Alxuraan dana ko yaa Isaa a anta qulta linnaasi, directement ci turam la ko oowee.
Mais yonent Yàlla Muhammad mu ñu gis ne alayhi salaatu wasalaam ni ci Alxuraan ba mu jeex amul fenn fa ko Yàlla tiimee ne ko yaa Muhammadu. Xam nga li mu koy wax? Yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhan nabiyu. Teraanga boobu la ko jox. Teraanga boobu mu ko wàcceel nag, noonu la ko wàccee suñu xeetu yonent Yàlla Muhammad bi. Moo tax Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu. Yaa ayyuhal lazina amanu boobu, firnde bi mooy soo demee ci ñi nga xam ne mooy Isa ak ay nitam, foo ko Yàlla di oowee ñi ànd ak Isa, la leen wax? Yaa abnaa il maa'i wa tiini. Soo demee ci Moussa, lan leen daan oowee? Daana leen oowee ci tur yoo xam ne kenn mën na ko wax, yaa ayyuhal masakin. Mais ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad, yaa ayyuhal lazina amanu. Kon wax nañ la ne daal alaama, ne daal karaama, fan lañ koy tëjee? Kon dafa lay wan ni appellation bi, Yàlla bi ñu oowee dafa am lu mu wax lu ñun. Am naa lu ma wàcc ak yéen, woo ñu woo ñu tet. Xam nga pour lan? Pour ñu bañ ko gàccal, pour ñu bañ ko ruslu, pour rek ñu jël cëram daal di ko koy jox. Kon tey première partie bi leeral naa leen li nga xam ne mooy ni daawul karaama, ni daawul alaama. Léegi nag suñu demee ci deuxième partie bi, incha Allah bii di ñëw, dañ leen jox identification yaa boobu, yan puissance, yan gëneel ndekete la Yàlla roof ci woo bi nga xam ne moom la ñu oowee. Ngeen ànd ak seen xarit, seen soppe, ki nga xam ne mooy Oustaz Seydina Issa Laye Ndoye fii Infos Rewmi, ànd ak suñu wàllu régie ki nga xam ne mooy Ibrahim, di ko ziar bu baax a baax, di ànd ak yéen saa su ne ci Ahlullahi ngir jokkal leen ci xam-xam yoo xam ne ñu sew sewaan. Li tax nag tey ñu jël ci yaa bi rek, lettre yaa moom la ñu wasaare, génne ci xam-xam boo xam ne mënees nañ cee jàng lu bari. Loolu daal mooy li ñu leen indi leen ci xarfu yaa bi. Première partie baa nekk nii, wax nañ leen différence bi. Bu demee ci deuxième partie, incha Allahu taala, yaa boobu nga xam ne moom la Yàlla tijjee ci aaya bi nga xam ne mooy ay koor, da ngeen ci dégg lu bees tàkk, dem sot na suñu Borom, muy njëriñ ci man, njëriñ ci ñu ànd ak ñun ci Info Rewmi. Deuxième partie dana jox ay dalail, ay tegtal, ay argument authentique liy firndeel yaa boobu am na solo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu di ziar xalifatul muslim Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di ziar mbokku jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Limaamu Laay.